Ñaan Yàlla tànk yi ak jéego yi nga jéego yëpp, Yàlla na ko Yàlla gën a barkeel. Nga ñëw feet fekk feet monsieur le maire nga ne li ñi nga fi gis ñëpp, ñee samay am di jàmm lañu, doy di samay mbokk nag. Nga ne lee toog Ablaye kees sama turandoo waajur la Ablaye Libaas Njaay nga ne lee Libaas Ba ñi def ñi nga fi fekk ñii sama ñi si des samay jarbaat ak samay nangama fi ne ak yeneen. Donc muy njaboot gu ma jigéen lool nag. Kon yow it nga ñëw fet nu bokk lépp nag. Loolu moom yii yàgg na ak moom ak suñu et ñuy ñaan Yàlla sa jéego yeet macha Allah ak yëg gi ak lépp nag du lii rek. Parce que ñëw fi tey jii, ñëw nga fi ci lii, ñëw nga fi lee. Li fi xew, Seydina Limaamu mi meññ nga xamante ni moo tuddoon Serigne Ablaye, moo ni ba mu ko ñëwee ñu ni ko dee, mu ni kenn ci mucc laa yéen jur mi na bi fa mu geesoo waxaat leneen ni yéen ñi gëm ragal leen Yàlla te ragal dee. Man ma teg ci ni nit ñi booy seet Yàlla la ñu gën a ñimiñ ragal dee, te dee day dee, te Yàlla koy rey. Moom dañu yéen ñi gëm, mu ni ragal leen Yàlla te ragal dee. Nga gis nit ñi dee la ñu gën a ragal ci Yàlla mi leen bind, te dee day dee, te Yàlla koy rey. Kon Serigne Ablaye moomu macha Allah tey mu nga fa mu war a nekk, waaye say jéego ak say tànk du tey la, comme ni ma ko waxee nag. Li ci ëpp solo yow li la Yàlla dénk sa jumtuwaay yooyu liggéeyee, moo xam groupe bi boo jëlee TFM muy télé beeg rajo bi. Damay wax ni li gën a yéeme ci àdduna, yow da nga am société privée et en même temps di jouer rôle service public ci kër diine. C'est ñu bari xamuñu loolu, que bu nga xamante ni dafa yore lu nga xamante ni wax nga ci wàllu redevance, ci wàllu ceci, ci wàllu nangam, c'est une société privée à caractère nangam, mais en même temps ci biir kër yi diine yi dëgg sax lu ëpp muy dox loolu service public. Lu mat a bàyyi xel la. Waaw, parce que te tim ñaareel bi loolu lépp muy joué nag ci équilibre ci réew mi lu am solo, ndax boo doon jël temps 100 sénégalais, mun naa ni 95% yëpp këri diine la ñu wuyu. Yamoo ca këri diine yaat nga dugal jàngu bi, loolu réew mi. Te lépp lu ci ñëw taxaw, loolu buñ ko defee mooy gën a mën a cimenter unité nationale du Sénégal. Këri diine yi c'est élément bu ëpp solo ci Sénégal la, moo ëpp pétrole, moo ëpp lépp. Kon ku jël outil bu day noonu, ku xewle nga taxaw fa, ku nangam nga taxaw fa, loolu dañu la koy gërëm bu baax, sant la ko nag baax a baax a baax a baax. Mooy ñaareel bi, réew mi ku ne gis na président xëyu ndaw ñi. Yow nga am outil boo xamante ni dëggantaan bu président nawee ci politique boobu mu rëdd, yow parallèlement ci loolu la la Yàlla may yaa ngi koy jëlit di xëyal ndaw ñi. Ñetteel bi ci des, réew bu amul aada amul dara. Donc yow tey jii bu ñuy wax la promotion vraiment ci nangamu Sénégal tey jii, tey bokk nga ci ñi nga xamante ni suñuy aada yaa ngi koy jëme ci bitim réew, te bitim réew xàmmi nañ ne ràññeel nañ ne tey jii ci wàllu attractivité rek di jëmaat ci réew mi, kon yaa ngi ciy joué ay rôle kon ci fànn yëpp. Kon loolu Youssou ñu bàyyi ko xel bu baax, c'est ay réalité la. Sant gërëm bu baax nag. Wax ni la Serigne Ablaye mi fi jógee, Yàlla dafa def Serigne Ablaye mun naa ni Sénégalais bu mat la. Serigne Ablaye Gànjool la, Serigne Ablaye Kayoor la, Serigne Ablaye la nu ñu koy waxeeti Bawol la, Serigne Ablaye fii la. Kon Serigne Ablaye Sénégalais la. Ci kaw loolu Serigne Ablaye ci loolu ko séq lépp, li gën a jafe ci àdduna la ko Yàlla defal, dafa nangul Yàlla ci gaayam yi mu def ci ñoom. Nga Yuusu bokk na ci nitee di nit nga ne yow rek ci la àdduna yow def ci sa dënn, kooku nit doo nit. Parce que kii joxe loolu du la tàggu mukk. Yàlla li mu yor xajul ci kenn nit. Day jël kii jox kii, jël kii jox kii, jël kii jox kii. Sëñ Ablaye nag Ci loolu la jële li Yàlla baaxe ci réew mi, kër yu baax yépp, ku ne mu nangu sax mbaax. Te dama yaakaar ne mooy li ko nangam àdduna sépp seedeel. Ma jaar ci loolu ci si ñëw bi Yuusu gërëm santit ci xew-xew bi këri diine yi. Wallahi lii sunu kilifa yëpp ci këri diine yi, man fi ma toog, man fu ma toog, wallahi watallaahi këri diine yëpp fa toog. Moom dama ko jaaxaane, ndax loolu nag la sunu waajur def ci ñun. Këru diine yëpp Yuusu ku ci ne taxaw nga fi, wala sa ndaw taxaw na fi, wala ci nanga taxaw, yéene bi rek doy na. Am na ñaareel bi mooy njiitu réew mi. Nga dëgg du ni guleet itam moom it. Comme yow nga dëgg taxawaay rafet na fi trop démb, gën a rafetaat tey. Boo toogee yow nekk sama ministre conseiller, nekk leen, da ngaa war a xam loolu. Taxaw na fi taxawaay bu rafet rafet moom président Macky Sall. Mais ma jaaraat foofoo tamit këram it, moo xam mouvance beeg ak parti politique yi. Su ma nee parti politique nag, opposition et ñëpp et confondu, ñoom ñëpp taxaw nañ taxawaay bu rafet rafet fii ci kër, ku ci ne ñëw nga fi. Loolu lépp ak la société civile, donc le patronat, comment dirais-je, te yow bokk yaa nga bokkaat foofa. Donc l'autre nu mu tuddati, suma xarit bi. Waaw, añ Baydi ñëw na fi ak ñoo ñëpp. Kon defe naa ni toogal na yéen patronat bi ci biir. Ah, macha Allah, loolu lépp ngeen xam. Donc muy ñëpp, mun naa ni Sénégal li mu am ci nit ñu baax ñëpp a ngi. Loolu nag dañ ciy sante Yàlla. Réew mi mën naa yëngu, mais dafa am lu Yàlla def ci Sénégalais yi, mooy ni mën nañu nangam, mais ndeysaan am na moment yoo xamante ni ndeysaan da gis Yàlla leen ko defal, dañuy def nii. Gis nga loolu moo ëpp jamaa yi su moo ëpp lépp. Réew dinañ àgg foo xamante ni tey jii, tey li réew mi Yàlla defal Sénégal, bu dee Sénégal yi xam nañu ko, bu nu góorgóorloo tuuti, waat naa ci Alxuraan ni du ñu ni nangam. Man dama am espoir ci Sénégal, man dama cee bokk, man loolu la xam naa ni réew mu Yàlla yi gën a tabax ñu ngi ci fi mu toll. Kon réew mi ñoom ñëpp tey taxaw nañu fii taxawaay bu rafet rafet. Et Sëriñ Ablaye nag demam ci ñun, man en personne, waajur la, mais bàyyi seetaanu nu woon ci lan mooy fexe na ma xam dara. Lu may dugali daara ku ñu dem ba su ma nee la man maak Mohamed VI tey, wax naa président fii, bu may ne université Mohamed VI mi ngi première année, ma ne quatrième année de maîtrise arabe. Kon boobu kon sëñ Ablaye bu ñu nee def na ci ressources humaines, nga war kaa mën a gëm à travers ses enfants. Ma nangam te su ma wàllu liggéey pour wan la mag ñi la leen Yàlla defal, ñun du ñu àgg foofu, parce que à un moment donné man yoroon naa pal bu nga xamante ci nangam, mais moo ma toogloo ñaari yoon yoo xamante ni benn bi te bu ñu ñëwee diisoo moom wax dañu ma toogal yow am na la fi xaar xaw ma lan. Boobu temps maa ngi suma activité administrative, comment dire, professionnelle, nekkoon ministère des affaires étrangères, di fa cadre ci boobu jamono. Defe naa ni maa waroon jëkk ne ambassadeur Sénégal Qatar jiitu yi gars yi di wax déedéet, parce que boobu ñu ngi ci alternance politique bi, maa doon neuvième sur la liste nationale bu PDS. Donc et les affaires étrangères muy domaine réservé au président de la République. Donc ku fa dugg boobu après sëñ Ablaye newagul xalif. Mais bi Abdou Diouf gisee affaire boobu la mu jaaxal que comment se fait-il que Serigne Ablaye nga xamante ni sama papa bi mu xam ba muy xam Abdou Diouf, boobu Abdou Diouf gouverneur Sine Saloum, boobu mu ngi Gossas. Alors man Gossas lañ ma ferale pour Sine Coumba Ndoffène. En 1911 moo jox Seydina Issa Gossas laayeen ko ngay dégg. Kon wane la rek réew mi nit ñi baax yàgg na fi. Alors mais bu ñëwee bu ñu defee nangam ba ñëw toog, kilifa ñëw mooy naan nangam, sëñ Ablaye ni ma déedéet, ma am lu may xaar, ma booleeg suma nangam yëpp. Boo gisee mu nekkit nit ko am ouverture, parce que man bu may dem opposition, ah déedéet, yombul. Ndakaaru waaw, te lépp daf ma bàyyi ak samay xalaat ak suma xel. Kon yaakaar naa ni defe naa ni ku xool depuis lors nangam moom citoyen la woon, doon dund citoyenneté am.
Bàyyam la doon dunde citoyenneté am. Donc moom xamoon na loolu. Ndekete man par la suite def na 20 nangama génnul, li ci des man 26 ans yëpp ou 27 ans yëpp maa ne ci biti. Touba bi may wutu sama papa Touba ci jamono yi sëñ Sall, yàlla na Yàlla yokk Yàlla, 27 ans ba tey ku ne Touba ba tey sëñ Mountaga lépp man maa dox loolu. 20 nangama ba tey boobu Tiwaawan, feneen, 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 feneen. Seydina e boole nag, ah, comme ni nga ko gisee nag. Mais koo xamante ni nag te man damay dundee suma citoyenneté, parce que ci laa juddoo.
Dëgg la.
Waaw, dëgg dëgg nag. Te tamit àdduna moom bañ péete moom, ah, bul dem jàkk ji, da ngay sonn rek nekk. Bul dem jàkk ji moom sa bopp ngay nax, parce que yëpp Yàlla la. Waaw, dëgg. Donc nag kon loolu bu ñu amee waajur nag, ci loolu la ma tegoon. Bi jamono gën a dox nag laay doo di xam li ma doon wax pire, parce que toogal toogal boobu yëpp, alhamdulilah rabbil alamin, la ma toogloo woon, sant naa ci Yàlla, parce que lu baax ci Sénégal, kilifa yu baax yi ci réew mi yëpp, ku ci ne nee na Seydina nii. Kon kooku kenn mënu ko jënd. Sëñ Saliou day ba mu jëkkee téye sama loxo nii, góor gi yabal ma fa nii la téye sama loxo boobu. Ñu bari nga naan Sëñ Saliou di wax, mu ni ma: "Ah, neel sa baay, ñun xam nañu lu ñu nekk rek mi ngi ci, waaye na ko wóor ni lu mu nekk noo ngi ci. Waaye yow nag maa ngi lay ñaanal sa barke maam Borom Tuubaa, Yàlla na nga naan." Ah, loolu la am Tiwaawan, am ko Medina Baye, am ko, am ko, am ko ci capitalu diine yëpp. Ndax sëñ Ablaye loolu moom la doon dunde, fu bëggoon këri diine yi teg leen fi mu leen war a teg. Loolu tim ku ne xam na ni lan la mën a jural Sénégal ci wàllu cohésion sociale, mën kaa jural ci stabilité, mën kaa jural ci ndàngam nag. Quelles que soient nos divergences nag, këri diine yi seen rôle dëgg war nañ caa bokk, ñu ma gën a mën a cimenter unité nationale et dans la diversité. Mais Yàlla ci boppam àdduna yëpp ci diversité la ko bindee. Boo bëggee nii tey ñëpp naana noo ndox, Yàlla la fay jële yow. Def ko noonu, tëraliw ko noonu. Donc ñun bu ñu amee suñu diine muy islam confrérique, mu jural nu jàmm ji, ñuy attirer attention yi kilifa yàgg na ci lii, parce que dañ koy liggéey. L'islam bi jëw fi mag ñi Yàlla baaxe leen li leen mission bi leen Yàlla jox, ndekete yow mooy dëgg. Tey ñi doon xas l'islaamu Sénégal ñoo soxlawaat li ne Sénégal pour defaraat seeni société. Mooy li am actuellement. Les talibans ñu ngi duggaat fële, mais da nga leen doon dafa commencé changer, ñu ngi bëgg a nekki nit, nekkaat ci nit ñi. Kon noonu fekk na réew mi anticiper nañu, mag ñi ci dëgg la ñu mës a taxaw. Gis nga li ngeen fi déggee yëpp, ah déedéet, nit ki bu mu dem jël culture boppam tudde ko l'islam imposé la ko, déedéet. Ki dëkk nekk Tora Bora ci Boston ak yéreem ak colam def ay nangamam ñëw ne la zeyil islam yaa, déedéet, culture boppam la, amul rapport ak l'islam. Waaw, yow am nga sa tenue traditionnelle, am nga sa sey, du ni rek ku kaalawu ba gis kenn gisatu la, ñi sol nii nii nii, ah, xëj na fee vent de sable ba la wala yenn classe kii wala ceci, kooku ak l'islam ah deux bokkul. Donc nun loolu nag ci génération boobu la ñu bokk, ku ñu andil dara daañu ko segg, ndax réew mi nag, ah, l'islam bi mu fi bëgg ancré wu sax na fi. Kon Sénégal du réew mu ñuy ñëw di ko jàngal si l'islam ak jàngal si diine, déedéet, du réew mi. Donc nag mooy génération bi fi nekk. Kon ci kaw loolu lépp nag la ñuy gën a rafetlu et taxawaay yi ci suñu réew. Lu ne mën nañ ko marchander ba mu des suñu sécurité. Moom ko xamul dara rek moo koy def. Donc kon ñu ngi rafetlu lool xew-xew yi bu amee. Message biñ ciy mën a génne mooy vraiment delloo siwaat nit ñi ca ñi fi jóge. Nga boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni bu ñu tëralee néew, mu ni fet uzkuru mahasina mawtaakum, wax leen kii la baaxoon ca moom. Gars yi xam nga luñ ci jublu mooy ña baaxul woon jàng ci wax ji balaa ñoo dee. Kii dee na ba pare. Kon nag wax leen qualité yi mu amoon. Ñi amul ci qualité yooyu rek ñoo ci mën a jëriñu. Pour kii dal ci man loolu lay jëriñ. Donc loolu mooy li nga xamante ni tey jii moo fi nekkoon. Boo jëlee jël nag say tànk ñëw fii, ñëw ci njaboot gi, déjà yaa ngi ci sa biir kër.
Yaa ngi ci biir nangam. Vraiment ma ciy profité bu baax itam nag. Vraiment waxaat gërëm it Boubacar ñoom. Tamit itam am na jamono maa solal suma dàll ñëw bu foofu. Vraiment que ni vraiment te tim kooku communauté bi ñoo ko waxal seen bopp. Te tim dara dafa rafet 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 ci seen taxawaay ci événement yi am ci nangam ci sunu fii. Ah, taxawaay boobu mu rafet ci nit ñi. Dëkk dëpp ñëpp di ko wax. Et finalement li ci gën a neexit mu landi ci Sénégal gépp. Ci partout, muy ci jullit ñi, ci église bi, ci lépp. Et c'est ça, loolu réew mi te mooy diine nag. Gis nga ñett yi moo fi ne. Yàlla bi muy jël nit di ko màggal, diine wa taxawul. Yàlla dafa bàkk boppam ci nit. Les valeurs humaines yi tubaab yi di wax, déet, l'islam ci jiitu. Laqad karamnaa banii aadam, dara du ko tiim. Dara du ko tiim. Bani Adam, liir bi juddu léegi la ak mag mi am 100 at, bani Adam. Kon seeni valeur dañ ko war a nangam. Mu ñëwaat ba Yàlla xooleen fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin. Du ni keneen yi bind ci wetu Yàlla, Yàlla dafa bind yéemu ci nit da ci xool boppam, bàkkaat boppam. Toujours nit tuddagul diine. Waaw. Demaat feneen nag fa muy tudde diine, mais dafa jëlaat humanité bi boole léegi. Boo déggee yaa ayyuhan naas rek, ñëpp nga ci biir. Tey jii les effets climatiques, Youssou, ndax jant bi jullit ñee ko moom wala yéefar wala keneen, ñëpp ko Yàlla, ñëpp ci jëriñ, kenn moom. Tous les experts, moo xam jullit nga, athée nga, te nga mën a jariñ humanité bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax utlubul ilma walaw bi Siin, ku ni woon Chine tey fa la jàngoro ji jóge, fa la vaccin bu njëkk bi jóge, ku ko waxoon tey doo gëm, xool ba muy wax loolu. Kon islam amul ay frontières ci nga wuti xam-xam ni parce que diw lii la wala déedéet. Li nga xamante ni day jëriñ humanité bépp, yéefar ak athée ñëpp ci yam. Xoolal àdduna bi, ñi weddi Yàlla ëpp di. Boo defoon tey yëpp les monothéistes yi tuuti lañu par rapport ak athée yi. Boo jëloon tey humanité bi, bu ñu àggee ba 9 milliards yi, ñi weddi Yàlla 100% ñoo ne ca kaw, te teewul Yàlla teral leen di. Yàlla de buur bu maandu lay nag, loolu àllaaxira la. Kon ñun ñi nekk ni ci kaw suuf, nekk ni suñu réew, mais war nañu mën tolérance ak war a mën a téyante nangam. Et ñun ñëpp, adduna bu amul contradiction du neex. Yàlla ci contradiction lay bindee adduna. Donc kon Youssou, jërëjëf. Am nañu mbégte mu rëy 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 di leen gërëm bu baax, gërëm it sa collaborateurs yi, et di ñaan Yàlla tim lépp lu nga xamante ni taxawal ngeen ko, Yàlla na ci Yàlla def teraanga. Di la fàttali rek, di la waxaat ni fii moom du lii moo la fi indi, lii lenn la ci. Et yaa ngeeg ñun bis bu jot ci bis yi ak mu nangam. Tey bu ñu génne woon ci archive yi, gis Serigne Ablaye muy wax, dañ ko génne ci say nangam, génne ci ko say nangam. Kon loolu rek mooy solo si di la wax ni nag ñun nu ngi fi ci mbaaxug Yàlla, tànk Yàlla ak nu fi bàyyi. Li nga xamante ni nag sunu waajur ci la teg tànkam nekk ci, nit mën nu cee teggi loolu. Loolu la ci la ñu teg sunu tànk. Duñ ko dindi mukk. Këri diine yi la ma jëkk jox ci ay nangam mooy loo xamante ni gëm naa ni fii ma toog tey, billaahi wa tallaahi, këri diine yëpp toog nañu fi. Kooku moom def na ko ci man. Ñetteel bi, suma citoyenneté. Kooku ci laa dund, ci laa nàmp, ci laa nangame nag. Kon loolu mooy réew mi ñi koy tabax. Départ ba ca laa woon. Et ñaan naa Yàlla dama koy tabax. Àggaguma fu may turban def sama déedéet, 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 àggaguma foofu. Ñoom ñoo mérité woon, ñoo liggéeyoon ba kaalawu. Ñun liggéeyaguñu fu ñu fi kaalawu. Donc dañuy nekk ak nit ñi et di wax sunu xalaat ci réew mi, amit liberté ci fu ñu neex nu ànd nag teg fa ci loo xamante ni war nañ cee mën a wax sunu xalaat ci Sénégal. Gunu nag ci sëriñ bu ñu naan laan néew baa ngi nii rek, liir baa ngi, ay jaw ci nga bokk, boo dañ la xas, ñun ak buñ dañ jàngi woon. Xam nga, liir baa ngi day doo di juddu di defagul dara. Néew baa ngi day dem yoonam, ñu ni kon yow nga, non, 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 ñun duñu yooyu. Donc nag réew mi ci la ñu bokk. Fu ñu ci war a amee taxawaay, daanu ko taxawee nag. Waaw, ci responsabilité ak ci lépp nag. Dëgg nag, àggaguñu fu ñu naan, fii la ñu ni déedéet, déedéet, déedéet. Ku ne am nga ci loo jàpp, am na foo bokk, am na ci loo nangam, mais lépp nag ñu teg ci ñu respecté ñi nga xamante ni macha Allah, ku ci ne la nga jàpp, am nañ ci yow respect, am nañ ci yow nangam bu wóor, waaye tim nañu respecté ñun tim ci li nga xam ne moom la ñu téye nag. Moom loolu la Yàlla def. Youssou, jërëjëf. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal la tawfiq. Am nañu mbégte mu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Lii de mooy.